Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi suñu mbokk mi di sëñ Mamadou Bachir Touré ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi. Waaye di leen ndokkeel ci bis bu tedd boobu ñu dëgmal, ñu di ko defal sëñ Abdou Lahad. Di nuyu itam suñu kilifa, suñu nijaay, muy sëriñ Sidi mi nekk ci boppu kër sëñ Abdou Lahad, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fekk ak mboolem njaboot sëñ Abdou Lahad gi yëpp. Sëñ Bachir, ñu di lay yóbbante nuyoo ci suñu wajur soxna Taayiratu ak mboolem ay rakam ak i magam. Di rafet lu baax liggéey bi ngeen di def ci dundal ndonol kër gi, ndax mboolem lim fi bàyyi kat lii lañ koy donn, muy liggéey bi mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Moom la jàppe ndonom, moom la jàppe alalam. Kon ñu ngi koy rafet lu baax bu ngeen ci taxawee di ko dundal. Moom nag sëñ Abdul Ahad day koo xam ne neex naa waxtaane, naqari naa waxtaane. Waaw, neex naa waxtaane ndax loo léppam feeñ na, ay réalisation loo gis rek mi ngi taxaw ngay jàkkaarloog moom. Naqari naa waxtaane ndax cër bi ko Yàlla cëral, nit Yàlla yi li ëpp ci seeni may ak seeni kii, genn wàll tuuti nga cee xam, la ca def day lëmu. Moo tax sëñ bi mi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa huwal jëliyu wa huwal xafiyu. Waaw, huwal jëliyu wa huwal xafiyu. Waaw, moom nag ab cëram dafa tàmbalee feeñ ca ba mu ganee àdduna, ndax tur wa wañ ko doon jox rek la ca sëñ ba wax, loola tegtale na ab cër bu mu indaale, te mooy ku man tur wi. Tur wi daañu ci ñëw ci kanam. Loola di lu rëy. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana, sëñ Bachir war ngeen koo gëstu, def na ci ay bayit. Sëñ Saliou wax na ma ko boobu, dama ko doon won bayit yi nga xam ne moom la def ci moom, muy ab xaala naa bi fadlihi saaliha. Mu xool ko ne ma kon xamoon nga ne ci man ma ne ko waaw. Mu ne ma sëñ Abdou Lahad ak sëñ Sohaybu di def na ko ci ñoom. Waaw, dafa tasaaru wut. Waaw, loolu la kon mat naa ndax ñoom moom sëñ la Modou Lamine li muy wax day mel ni dafay photocopie biographie ki ñëw. Boo xoolee li mu wax ci sëñ Saliou, daanaka na ko ci waxee rek na la demee. Daa mel ne dafa photocopie biographie sëñ Saliou ci li ci kanamam lépp teg ko ci xasida gi. Yaakaar naa ko gëstu du ñàkk ngeen mën koo gis ci yenn bagage yi. Turu yi nag muy turu sëñ Abdul Ahad woowu, al ahad ak waaxit. Boo demee ci kii tafsir Ruuxul Bayaan, tafsir bu tudd Ruuxul Bayaan, ki ko defoon dëkk Iran muy diir bu yàgg, wax na ca wax yu bare bari ci ahad. Waaye la ci gën a yéeme nag lam ne Abdul Ahad huwa wahidul lil waqt, wahidu waqtihi, wahidun lil waqt, saahibun li zamani allazi lahu alqutbiyatu alkubra wal qiyaamu bil ahadiyati. Nee na moom ki tudd Abdul Ahad kenn lay doon ci jamonoom. Loolu ko ne gis na ko ci moom, mooy boroom jamonoom, mooy yor xutbaan yetu bi bu mag bi, moom ci loxoom lay nekk. Li ñuy wax ahadiyatu mooy kennal Yàlla, loolu mooy ki koy taxawe. Soo seetloo loolu feeñ na ci moom lool, ndax su demee bay tudd waxtaane wéetug Yàlla, da nga gis ni buy développé wàll googu ni muy feeñe ci moom, ni mu koy dunde ak ni mu koy waxee, Nga xam ne kon tur wi jeexital na ci moom lool. Waaw, loolu wakkirlu ci Yàlla, doyloo ko, bàyyee ko suñu lépp. Waaw, da fàttali ko waxtaan mën naa mosuñoo gis kéwal mu loof, te bàyyi gi bàyyi boppam Yàlla rek moo tax rabi kër yi ñooy loof. Nga xam ne ahadiyatu googu day feeñ ci comportement bi ak jëmm ci, ba ci ki nga xam ne mooy buntam ci Yàlla, muy Sëriñ Tuubaa, ni mu koy kennale ak buy wax ak ni mu koy fi mu koy teg ak ni mu koy gis ahadiyatu bi ni muy feeñ ci loolu. Loolu lépp di loo xam ne da ngay gis sëñ bi kon tur yi ni kenn ku ne tur wi la yettal, ni muy feeñee, ni muy répercuté ci sa jëmm ak ci sa sulooku. Waaw, loolu boo ko xooloon ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom ay doom la yëpp, da ngay gis loolu daf ciy feeñ. Moo tax kon tur lu am solo la, rawatina nag tur woo xam ne nitug Yàlla moo ko yett joxe ko. Mu mel ni wax na moom sëriñ bi ci gan ak àddunaam ne am naa ci moom yaakaar. Loolu it doon dikk doon beneen cër. Yaakaar yi sëñ bi moom xam nga ne li mu yaakaar ci Yàlla lépp defal na ko ko, bind na ko, wax ko. Talatu rasulillahi li fawqa matlabi minallahi rabbi wa raja wa raja lam yu xayya bi, sama yaakaar sooyul. Ñuy wax jullit ñi rajaahum muhaqqaqun wa muliko fi abadin ma la yarahu maliko, lañ doon yaakaar lépp am na. Kon bu yaakaaree dara, yaakaar ja mook li ñuy wax njortul ma jóg ñooyam. Njortul ma jóg mook lu am, bu ne jort naa mooy am naa, bu ne yaakaar naa itam mooy Yàlla defal na ma rek. Moo tax kon cër bi foofu la tàmbalee. Yëm nga ne àdduna ba toll ci war a xamlu, war a sàkku xam-xam, sëriñ bi boole ko ak sëriñ Amsatu Jaxate, war koo jàngal, boole koo xam ne du booleeg aada, ndax li ëpp ci ñi booleeg seeni nijaay dañ naan nijaayam la moo tax ñu boole ko moom, waaye sëñ bi teel la ko leeral ne ko la tax ma boole la ak moom du loolu, waaye lu ne ci yow lu ma def ci yow la. Loolu nag ba tey fàggu ko tàmbalee feeñati foofu, koo xam ne sëñ bi defar na ko ba sotti ko ci biiram, muy sëñ Amsatu Jaxate, ñëpp xam ko, mu boole ko moom ngir mu war a def ci moom li muy def ci moom. Beneen cër juddooti foofu. Foofu mu nekk fa ak sëñ Saaliw ak sëñ Sohaybu ak sëñ Abdou Samad, jàng fa alxuraan ci sëñ Alassane Jaxate. Sëñ Alassane Jaxate nañu bari dañuy jaawale sëñ Alassane bi nga xam ne mook sëñ Mawlu ñoo bokk, mook sëñ Amsatu ñoo bokk ndey ak baay, ak sëñ Alassane boobu nga xam ne ba tey ay mbokk lañ, waaye moom daf ko jëloon ngir muy jàngale foofu ci kër gi. Kooku moo leen jàngale alxuraan ba ñu wattu ko. Moom bu ma jumul defe naa jox na sëñ bi kaamil, jox na sëñ bi kaamil. Waaw, loolu itam sëñ bi doo ko làqu. Mu mel ni bi sëñ bi di làqu, fekk lu jiitu loolu sax sëñ bi daana leen woo ñu jataayoo ak moom. Léeg-léeg dana ne sëñ Amsatu indil ma ci gone yee ñenn, kenn ku nekk daa nga nettali na nga ko fekke ak na nga daan demee. Yooyu daanañ ko nettali lu bari. Sëñ Abdoulaye Jaxate daa ci ñëw ci kanam, nee na ma moom sëñ Abdou Lahad moom moo ko wax, ak sëñ moom mook sëñ Abdou Lahad ñoo daan bokk aw yoon, maanaam ñoo daan bokk audience. Nee na moom moo tax nee na man suñu audience day bari lu ciy senn, ndax nee na man lu ma gis bu ma génnee dama koy nettali. Nee na sëñ Saliou nag ak sëñ Sohaybu ñoom ñoo daan ànd. Nee na moo tax ñoom xëy na seen audience ñoom sëñ bi, waaye nee na man moom lu ma fa gis rek bu ma génnee dama koy nettali. Ñu daan dem ci sëñ bi ay di fa baagante. Loolu it di beneen cër nga xam ne kenn ku ne ci ñoom ñooñu fi ne xam nga ci sëñ bi loo xam ne ci sa ndaw kenn nettali la da nga ci teg sa bët. Sëñ Saliou daana ma nettali ne am na ci yoon woo xam ne moom bi muy dem, nee na waxtu tàkkusaan yi rek fa yendu ko sëñ Bay Jaxate ba waxtu tàkkusaan ñu déparé fa ci xuru Mbàkke ñëw Njaareem.
Nee na bi muy agsi Njaareem, kër yaa ngi ràbbaloo, waaye nag nee na bi ñuy gis sëñ bi booba jant bi sona. Nee na booba julli nañ ba noppi timis. Nee na biñ duggee ci néeg bi, maa ngi ko fekk mu taal benn lampe photophore, photophore noonu la ko waxee, lampe photophore bu leer di ne ci biir. Nee na bi ma duggee mu ne ma: "Agsi ngeen?" Nee na ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma, mu daal di may laaj ne ma: "Fu ngeen yendu?" Nee na ma ne ko: "Kër Mbay Jaxate." Mu mel ni lu ma gëdd, ne ma: "Muy sa nijaay nga naan ko Mbay Jaxate." Nee na ma ne booba laa tàmbalee fonk nijaay. Fekk booba sëñ Baara Jaxate mi laa fa àndaloon. Mu ne ma: "Baara mi ni nga koy gisee fi mu ne sama sang la, ndax baayam sama nijaay la." Waaw, nga xam ne ñoom yooyu yëpp ci nekkam moom sëñ bi ci la leen tàmbalee initier, di leen yar ci, di leen tàggat ci ak xam ak mbokk, ak xam worma, ak xam kenn ku ne lam doon ci yow fa nga ko war a teg. Moo tax ñoom ñëpp kenn ku nekk da nga nangoon am mbokk, di kal, di def yi nit ñi def, nangu ne ay kenn ku nekk lam doon ci yow nga nangu ko. Su ko defee nag loolu di pàcc bu njëkk ci ak dundam, mu njàngum alxuraanam, mu nekk ci loxo yi sëñ Amsatu Jaxate, boole ko di bàggante ci sëñ bi, di dem ak a ñëw. Nga daal di gisaat fi ne loolu li muy def ci moom. Bi sëñ bi wàcc liggéey, foofu la ko fekk ci kër sëñ Amsatu, ci daara ji. Waaw, xam naa soriwut ak yoon wi mujjee Njaareem. Loolu yi sëñ Abdoulaye Jaxate moom ko nettali. Nee na ma guddi googu sëñ bi ñëwee Tuuba, nee na ma ak sëñ Abdoulaye ñu bokk benn néeg bi. Guddi gi daa jékki-jékki ne ma sëñ bi ñëw na Tuuba. Nee na ma ne ko léegi nag? Mu ne ma man dama ci dem de. Nee na waaye jugul fi mu tëdd de. Nee na mu jékki-jékkiwaat ne ma pëkk pëkk, ne ma dem naa ba ñëw. Ne ma mi ngi ñu këpp ci ab baraag. Noonu la ma ko nettalee. Xam nga loolu xar baax la ci toll ci foofu ci at yooyu, maanaam def loolu. Loolu ba tey cër la boo xam ne boo ximaane la. Loolu nag bi leen seen wajur wane ginnaaw, muy Cheikh Ahmadul Xadim, ñenn ñi ñoom seenum njàng alxuraan àgg na. Xam naa ñu ci kiitut booba dañuy bindaguñ kaamil, wala ñenn ñi bind kaamil, ñenn ñi bind ñu, waaye booba wér na ne seenum njàng booba àgg na. Mu des xam-xam bi, sëñ Mourou Moustapha jël leen en charge, kenn ku nekk mu taxawu la ci sam njàng, yóbbu leen Tindoodi, ñu fay jàng xam-xam. Moom mi lu jiitu loolu, lu jiitu njàngum xam-xam bi mooy ci alxuraan ja, ndax nañ ne sëñ bi am na lu mu ko joxoon loo xam ne xeetu kiis la, ca la ko toppe, xel mi neex neexaay boo xam ne daanaka lu mu gis rek mën ko mokkal. Loolu feeñ na ci am njàngam lool ak ci mokkalam xasaayid yi. Boo daan déglu ay yoo xam ne ni muy jëlee xasaayid yi ak ni mu koy mokkale ak ni mu koy taxañe, nga xam ne loolu may Yàlla dëgg la. Mu bari lu mokkal lool ci xasaayid yi. Xam-xam bi, njàng mi, xel mi neexoon ci lool. Arut wax nañ ma ne sëñ Saliou ñoom daanañ ko ci naaw lool, ku ko mënoon la. Arut, waaw, daanañ ko ci yéem lool ci man gi. Mu mel ni foofu bi mu jàngee jàng ba li mu war a jàng lépp mu peg ko. Doon koo xam ne alxuraan moom daanaka moom dafa mel ni moom ndabul alxuraan la woon. Muy wax ni muy aay yi dikke ak ni muy teewe, loolu danga ciy yéem Yàlla lool. Mu doonoon ku am xikma, xikma ci xel mu rafet ak wax yoo xam ne manees na ko, muñ ko saraawoon mën naa nekk ay téeméeri volume, mu tënk ko ci ay wax yu gàtt. Loolu mooy xikma. Loolu nag mooy xam-xam bu ñor. Sëñ bi boo déggee mu naan arraib wal xalib Xalib mooy xam-xam bii ni, raib mooy xam-xam boo xam ne nag xikma la. Xam-xam bu ñoree, xam nga meew boo ko tegee mooy lu woyagul. Boo warangee mën naa jëm ni mën naa, mais bu xësee ba woy nag ba doonum soow, loolu mooy li leen deng, mooy li ñuy wax xikma. Moom la Imam Malik daan wax naan: man amila bi ma alima awrasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Ku jëfe li mu xam, leeru xam-xam googu mooy soppaliku nekk xikma ci moom, muy xam loo xam ne jàngu ko, waaye lépp nag day duggaat ci cadre bi li mu jàngoon. Loolu xam-xam bu yaatu la boo xam ne moom amul fu muy yem. Loolu nag Yàlla mayoon na ko ci lool, nga xam ne ku toog ak moom da nga fa jële loo xam ne man nga jàng lu yàgg te doo ko xam. Moom ci boppam, li ñuy wax Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Jëmooy, Yàlla da ko mayoon yu mel noonu, xaritam la woon lool, nee nañ ma daana ko fréquenté lu bare bare. Waaye xikma moom, li Yàlla def ci ku ko soob, yootil xikmata man yasha, moo tax Yàlla mayoon ko ci lu bari. Bokk na ci yim daan wax te ndaw ñi war koy def référence, di ci dellu bu baax, mooy dana wax naa sa kilifa loo ci fekk rek mooy sa sens. Sa kilifa loo ci fekk rek mooy sa sens, nu mel rek xamal ne loola mooy sa cër. Loolu ma di bàyyi xel ci ndaw la. Bokk na ci lim daan wax na mooy bul bañ ku la xeeb, waaye bañal ku la yeb. Bul bañ ku la xeeb, waaye bañal ku la yeb. Nee na ki lay xeeb dalaa xamul, ki lay yeb nag nee na daa jaxasoo yow ba xam la doog laa yeb. Loolu lu am solo la. Ki lay xeeb mën na laa dégg rek ñaa nangam, mu ngi lay déggal dara, xamagu la, jàppe la loola, xeebe la ko. Waaye nag ki la yeb moom daa jaxasoo yow ba xamal la lu wér a wér, doog laa yeb. Moo tax nee na kon bul bañ ku la xeeb, waaye bañal ku la yeb. Bokk na ci yim daan wax ci xikma yu mel noonu, mu ne looy def te Yàlla tax, bul ca xool nu ko nit ñi gise. Nee na looy def nag te àdduna tax, nee na xool ca ni ko nit ñi gise. Waaw, looy def te Yàlla tax, bul ca xool ni ko nit ñi gise. Bu dee àdduna tax nag, bàyyi ci xel ni ko nit ñi gise. Bokk na ci yim daan wax, bu la Yàlla tegee ci kaw, del yóotu ñi ci suuf. Bu la Yàlla yëkkatee nga tiim ñenn ñi, dee leen yóotu. Yooyu lu am solo. Am na kilifa gu mas a ñëw ci moom, di ko sàkku ci moom mu dénk ko. Waaw, kilifa àdduna la. Ne ko nag man dama bëggoon loo xam ci man rek ci ay sikk nga di ma ko wax, te lu baax nga di ma ko digal. Mu ne ko ah, moo tee nga doon li nga doon, ma doon li ma doon. Mu ne ko ah, de man naa doon sa doom laa, loo gis ci man rek digal ma. Waaye fa mu tàmbalee xaw naa metti, ndax da ko ne li ci jiitu di mooy dama dégg ñu ne da nga bañ Sëñ Tuubaa. Te bañ Sëñ Tuubaa nag ñaar lay jural nit ki. Benn bi mooy mu doon posen, yàq xol bi, wala mu soppali ko aw sawara lakk ko. Waaw, nee na bi mu ko waxee loolu sax, nee na ay sëñ bi ëpp naa wax. Mu ne ko loolu lañ ma, waaye loolu mooy li muy jural ki ko def. Loolu boo xoolee sëñ bi firi na ko ci biir mbindam: quluubu man lam yuhibbooni ala wajalin. Wajal moom posen ne ci xolam, wajal lay dëkk. Bu ko daf ne ko bu fekkee feeñalu ko, mbañeel gi bu ko feeñalul la wax, day nekk posen ne ci xol bi di ko yàq. Su ko feeñalee nag mu nekk sawara lakk ko. Gis nga fadaani illaahi billasil bughda azhara. Waaw, yi feeñal mbañeel ba ma xam ko, sama Yàlla dama koy jotoo, maanaam ak sama dem moom ak demam mooy daf koy yóbbu bàyyi ma fi, loolu mooy jotoo. Nga gis yooyu ni mu amee solo. Mu ne ko dégg naa itam danga xaw a soxor. Waaw, mu ne ko soxor nag, gaynde bu duggee ci dëkk, ñëpp dañuy dugg ci biir kër yi. Waaw, moo tax soxor doy na. Mu ne foofu fu mu dugg ci dëkk, nee na nit ñi dañuy dem ci dugg ci biir kër yi. Nee na waaye kër yi nag kenn mënu faa dëkk. Nee na bu ñu yàggee ci kër yi, La ñuy lijjantee ba gaynde ga jóge fa, ci biir kër gi lañ koy lijjantee. Nee na bu ñu génnaatee rek gaynde ga dana dem. Gis nga loolu ni mu gàttee, ni mu tënkoo. Am kilifa goo xam ne da ko doon wax ni ñuy yorem réew, ne ko mooy ni ñuy yore kër rek. Del wuti, del ñeme wuti, di wuti foo toll, del wuti. Waaye nag boo ñëwee booy séddale, nangol sab cër gën cee néew. Waaw, yooyu yëpp ay ci la yoo xam ne bu ñu ko doon jël di ko delloo ci dund gi, dana dimbali nit ñi ci lu bare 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 bare. Yàlla may ko moom sëñ Abdou Lahad ci biir yaakaar jooju sëñ bi waxoon ci moom, projet yi fi sëñ bi bàyyi woon yëpp, sëñ Abdou Lahad participé na ci. Ndax sëñ bi, noonu ko sëñ Mbàkke Buso waxee, bi mu fiy jógee, bàyyi na fi sembub juma, bàyyi na fi sembub ab jàngukaay, bàyyi na fi aji Màkka. Soo seetloo fi mu ne, li ci jiitu muy jumaa ji, yokk bi Yàlla dogal na ci moom la jaare. Yokk jumaa ji ci moom la jaare. Dégg nga, université bi moo ko njëkk a sembu. Kon loolu semb bi sëñ bi Yàlla may na ko ci. Aj Màkka li muy yóbbu ci ay nit kenn xamul lu mu toll. Kon ñetti projet yooyu, bu ma juumul ñett, waxuma ñeent la woon, waaye ñett yi gis nga yëpp bu ci nekk lam ca def. Loolu nag ndimbalul Yàlla la ak ay kilifa mi mat kilifa, muy ay nijaayam. Li olof yi wax ne boo amul nijaay ci mbedd mi ngay dégg ay wax. Moom sëñ Amsatu Jaxate yi bare bare bari da ko ci daan leeral ni mu taxawoon ak sëñ bi ak ni mu xamee woon sëñ bi ak jubluwaayu sëñ bi. Moo tax yu bare bari ci ay kii yu mu daan semb day ñëw di ko ci wax, mu di ko wax ne ko nangam ak nangam ak nangam. Loolu dimbali na ko ci yu bare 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 bare. Mu mel ni Matlabul Fawzayni, soo xoolee yooyu fay sëñ bi ñaan yu ci bare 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 bari, xam naa yow comme mutaxasis nga ci Matlabul Fawzayni danga ko mën a gën a détaillé, waaye yu ci bare bare bari am na sotte na ci loxoom. Ay masdar, li ñuy wax masdar, moom la sëñ bi jëfandikoo foofu, ne def ko mu doon nangam nangam. Waaye masdar nag day am faaxil, ku jëf-jëf ja moom faaxilu masdar yu bari ci yooyu la. Yu bare bare bari ci sëñ bi doon ñaan sottee na ci loxoom. Loolee di tawfeexi suñu borom tabaraka wa taala. Mu nekkoon koo xam ne li ñuy wax xiyaat yi mooy njiit, lépp lu ñu taamu ci njiit rek dafa daje woon ci moom. Moo tax mu mënoon sottal lu bari gaaw, loo xalaat rek mën koo def ci saasa. Loolu Yàlla la ko cee mayoon. Nga xam ne soo demee ba yor di jug def loolu, obstacle bu ko nar a kii nga mën a jug fanq loola dem li ngay def mu sotti. Loolu dafa Yàlla daf ko ci mayoon. Xam nga, jëf lépp loo xam ne yaa ñaari baat yi sëñ bi daf ko bari lu mu koy tudd ci xasaay yi lool, mooy ilham ak tawfiq. Mooy xalaat Yàlla yënkiwal la xalaat boo xam ne lu baax la loo war a def, loolu mooy ilham. Su la Yàlla tawfiqalee ba nga def ko nag, loolu mooy tawfiq yi. Moo tax foo déggee mu tudd ilham rek, tudd na tawfiq ci wet ga. Alhamtani waffaqtani lil xayri yaa mulhiman qad waffaqa rafaxtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina al mulhimil xayri. Yooyu boo ko seetloo, sëñ Abdou Lahad diggante ñaar yooyu, muy bi muy xalaat, bi ko xalaat bu kii bi dikkalee ak fi mu koy exécuté, maanaam fi mu koy wéyale, diggante boobu dara dafi dul lox, nga xam ne du hésité. Moo tax xilaafaam mu réalisé yu bare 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 yoo xam ne daf lay sax yéem, waaye loolu lu ko Yàlla mayoon la. Ñu may nettali koo xam ne daf ko doon bëgg a may soxna. Ñu ne moom de xam naa yaay ji dafa xaw a naqari deret. Mu tabaxal kër yaay ji, yóbbu ko ca, takkal ko soxna, indi ko ci. Xam nga loolu diggante loolu ni mu gaawee, nga xam ne obstacle bu di ci diggante bi rek mën na ko daal dindi moom pour lam bëgg daal di am ci saasa. Loolu may Yàlla la koo xam ne Yàlla mayoon na ko ci lool. Moo tax Yàlla nañu ko Yàlla fayal, daa suñ ci barkeem. Mu mel ni boo xoolee wàllu jaamu yàllam, li mu daan jàng ci Alxuraan, 20 isib bis bu set, xam nga loolu booleeg ul xilaafa, activité yeeg li ngay toggoog gan ñi nga recevoir ba noppi, 20 isib nga mën koo saxal bis bu set, ak xawma ñaata nangam yi junni bayit yi moom dama teewlootul nañ ko waxe woon, waaye daana wax ne lu waay murid bi xanaa lu mu yaafus yaafus, junniy bayit moom xanaa war na ko mën di jàng bis bu set ak 20 isib. Loolu boppam bi da nga ci dégg ne kon xam nga ne li mu daan jàng ëpp na 20 isib, ëpp na junniy bayit. Yooyu yëpp di yoo xam ne luñ koy royee ci moom. Ku bari woon lu mu daan jàng xasaayid la. Gis naa ñi nekkoon kër sëñ Soñ, sëñ Abdou Lahat Jaxate ñooñu, jamono bu nekk nga gis ma sëñ Abdou Lahat man moo may bind loo nangam, bind loxo yi daa mel ni li ci ëpp ci la daan nangoo jànge kii xasaayid yi. Waaw, nga xam ne ci mbindi loxo la koy defee ak bind loo nit ñi ay kaamil. Booba jamonoom kenn amul jot ci mbokk yeeg kii, kenn ku nekk noonu mu wax moom sëñ Abdou Lahat ne jamono yi sëñ bi kenn daawul tala nelaw, jamono bu ne ñu ngi dukki dukki, ñu ngi def lu nangam, waaye moom it jamonoom booba sang sëpp ñu ngi dukki dukki, mayul kenn foo yàkk sag nag. Jamono bu nekk rek ñii ma nga leen di bindloo, ñee ma nga leen di def loolee, ñenn ku nekk sa kafa, sa compétence ma ngi koy exploité nga di ci liggéeyal sëñ bi. Loolu du lu am solo, muy jàng Alxuraan, jàng xasaayit, wolofal yi mu jël wolofal yi sëñ Bay Jaxate yëpp jox ko Abdoulaye Touré mu jàng ko, ñu def ko ay kaset mu di ko déglu, Alxuraan ji mu di ko déglu. Maa ngi fàttaliku bi may gën a doon tu tànk foofu ci kër gi, dafa am benn poto lampe bu mag bu ñu def noonu ci digg kër gi, takk ci ay haut-parleur. Guddi gi am na mag ñi jàngkat yi mag yooyu yi gis ñu jox moo dañ daan teg kaset xaw ma, waaye ñoom foofa laa miine seenum njàng, ñu fa daan teg njàng mi ci kaw, nga dégg muy ralentir ci kaw. Waaw, njàngum Alxuraan mi daf ko daan déglu lu bari. Sëñ Mouhamadou Mamoun Niang radiyallahu anhu nettali na ma, nee na ma moom de suñ masaana gis muy teg bandu Alxuraan, nee na dañuy jaaxle lool, ndax nee na jël bi koy dikkal léeg-léeg, bu ko dikkalee nee na nun guddi gi nun du noppalu. Nee na am na guddi goo xam ne day déglu njàng mi, njàngum Alxuraan ba mu yàgg mu def ko jël. Nee na mu ne mu woo ko, mu xawma kat, ne leen dem leen ngeen dem belal nag wa fa nekk ngeen jëli ko. Nee na ñu jëli ko, ñu ci guddi gi mu ne nañ ko rendi, nga xam ne ci lañ ko rendi, fees ko def ci yëpp, nga xam ne maanaam ay ko daan dikkal yoo xam ne nga gis ne kon loolu ay mbiram la woon. Jàng Alxuraan, jàng xasaayit, jàng xasaayit lu bari. Waaw, yaakaar naa ne junniy bayit yooyu mu ne murit bu yaafus yaafus bis bu set war na ko mën a jàng. Am na murit boo xam ne nee na dafa jekki-jekki di fecc murit bi. Nee na sëñ bi mu toogal ne ko: "Waa yow diw sàngam," góor gi mu toogal ne ko: "Yow li ngay cëpp-cëppi nii lu mu doon? Yow suuf si nga xam ne moom moo ne ci sa moo la taawu, mi ngi ne degg yaru, ngay cëpp-cëppi ci kawam." Mu ne ko: "Waa sëñ nangam, man mënumaa ñàkk a cëpp-cëppi, ndax mokkal naa junniy bay ci téere ci xasaayid sëñ bi, faaw mu cëpp-cëppi." Góor gi loola def ko kontante bu mooy mu jóg ànd ak moom ñuy cëpp-cëppi ba daaneel sàkkedu. Nga xam ne loolu lépp kon ay kii la yoo xam ne ci tawfeex ci ku Yàlla man loolu, maanaam mokkal loolu ci xasaayid. Waaw. Mu mel ni yaa ngi doon wax léegi itam diggam ak sëñ Saalihu. Loolu moom ni leen Yàlla boole ci ak mbokk, ni la leen boole ci ak xaritoo, ni la leen boole itam ci sëñ bi, sëñ Saalihu def ko kilifa. Moom nee na man dama kii rek def ko kilifa, dama xamee rek def ko kilifa. Waaw, ñu jaxasoo woon lool.
Waaye noonu mu jaxasoog Sëñ Saaliw ne la jaxasoog ñoom ñëpp, kenn ku nekk am na te woon naag yow. Waaye boo seetloo Sëñ Saaliw lim ko daan, lim ko féete woon ci daara yi, nga xam ne moom loolu moo doon ab liggéeyam, tarbiya ak yori daara ak yooyu. Daanaka lu mu soxla ci ay matériel ak yooyu yëpp moo da ko daan jënd di ko indi. Loolu ñuy wax polyculture moo ko fi njëkk indi, moo ko jëndal, daan ko féete ci yu bari. Maa ngi fàttaliku njaareem gerte guñ fa téye woon koo xam ne moom sëñ bi moo ko moomoon, sëñ Saaliw, ñu téye ko foofu ci kii xaw ma forod yi, xaw ma lu mu doon ci ñoom, waaye moom moo taal otoom ñëw foofu ca saasa lijjanti ko ñu bàyyi ko. Waaye loolu ay mbiram noonu la ko ñore woon. Waaye moom mi it ay mbiri Sëñ Abdou Lahad noonu la ko ñore woon, noonu la ko defoon kilifa. Nga xam ne bari na ci yoo xam daal mëneesu koo leeral ci ay ci mpenc, waaye daal fu ak mbokkoo ak xaritoo doon àgg daal seen diggante weesu woon na ko. Waa ci loo xam ne luñ mën a xam ak luñ mënta xam. Sëñ Saaliw bu njëkk dongo yi li ñuy jàng lépp moo leen koy bindal ci xasaayit. Ba fi ne nii dongo yu mag yi ku ci farlu woon yaa ngi ay mbindi loxoom. Waaw, man kenn ku nekk xasida nga daan jàng moo la ko daan bindal, nga xam ne kenn ku nekk da lay bindal sa xasida. Léegi nag nee na bi nga xamee ne Sëñ Abdou Lahad indi na machine bi foofu ci Daara Kaamil, nee na ma wax ko ne ko dama ci bëggoon ab lim ngir daara yi. Nee na mu ne ma li nga ci soxla nu mu toll? Man nga xam naa bu mu ëpp bu mu yées daal. Mu ne ma dinaa la ci defal 1000 de, waaye xam naa da nga dem ba soxla ci 5000, ndax la ci maanaam daara yi ni mu yokkoo. Nee na ma ne ko waaw baax na. Ci mujj nag dama jàppatul at mi, waaye xam naa ne soriwut ak làqoom. Benn daayira bu nekk Italie dañ ko móolal même loolu mu joxoon Sëñ Abdou Lahad, xam nga lu mat fanweeri xasida ak nangam la sélectionné jox ko ci xasida yi nga xam ne mooy ginnaaw géej gi. Ak itam téere xam-xam yi itam mu sélectionné yi nga xam ne moom lañ baaxoo jàng yu sëñ bi yëpp sas wi la tudd, waaye bi ñu tudde ko sasu xam-xam yi, bi sasu xasaay bi. Daara yëpp dañ ko daan mokkal bu dee xasaay di, bu dee téere xam-xam yi itam yëpp dañ koy tëral lu moom jeex moom. Léegi nag 5000 yooyu mu ko waxoon, Yàlla dogal ñoom daayira boobu biñ ñëwee liñ indi ci ay ab lim, keroog maa ngi toog mu ne ñaata la, ñu ne ko 5000. Mu fàttali leen loolu Sëñ Abdou Lahad waxoon. Nee na loolu noonu la ma ko waxoon, juróomi da nga dem ba soxla ci 5000. Yaakaar naa it bu ma juumut loolu xam naa ne moom laa mujjee gis ci luñ ko fa indil ci xeetu mool woowu noonu. Loolu lépp di ay kéemtaan yoo xam ne doxoon na diggam ak moom. Daare kaamil jooju fi mu ne bi mu ko defaree ba noppi ba mu àgg, dafa wax sëñ Abdou Khadir ak sëñ Saliou, ñoom ñoo ànd sax, ñoom ñooñu doon ko nemmiku ji. Bi ñëwee mu won leen kii, ñu ànd ñoom ñett ñu xool ko, yéemu ci lool. Waaye sëñ Saliou daf ko ne man de li ma ci xaw a jaaxal mooy mbind mi ci noonu rek lay yem. Mooy xam nga mbindum kii mi, mbindum wolof mi, naar yi mënuñu koo jàng, nga xam ne noonu wolof rek ñoo koy jariñoo. Waaw, sëñ Abdou Lahad ne ko waaw, waaye nag nun nanu def lii rek, ña ca kanam buñ ñëwee loolu danañ ci taxaw. Loolu di lu kii maa ne ndax fii mu toll sëñ Jili mu sëñ Cheikh May fi ne loolu nga xam ne moo ne ci daari kaamil lépp fi ne bind na ko ci mbindum computer moomu noonu, te yéeguwu ci kenn sant ko fi ne moom moo jékki-jékki def yooyu yëpp di wane rek si yoon automatique li ñuy wax automatique lay dox. Lu sa xel dem rek fi ne am na ñu ci nekk di ko def, nga xam ne dañu mel ni kii day bay fi, kii bay fee, kii bañ dajaloo rek lépp lépp sottentoo. Waaye daal moom Yàlla ñu ko Yàlla fayal, c'est taas ñu ci barkeem. Barakat Cheikh al Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.